بسم الإله ينمو.
Abonneel ci chaîne bi di Kourel Vision. Ngir nga abonné ci yomb na, da ngay bës fii ñu bind abonné, dem ci cloche de notification bi, nga dem tout ngir bépp vidéo bu ñu mën a dugalati agsi ci sa téléphone. Jaa ngeen jëf.
Waaw, Ousmane, bismillah.
Ousmane, bismillah. Kon mbooloo mi nañ maa si déglu sëñ Ousmane Ndaw.
Waaw, jërë ngeen jëf mbooloo mi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar suñ kilifa gu tedd gi ñu fekk muy suñ lépp, di ko ñaanal Yàlla saa borom bàyyi ko fi te kàttanal ko te wéral ko. Mbàkke, ñu ngi lay ziar bu baax, tey tuub rek te di la tuubal coono bi, ndaxte wax dëgg Yàlla lii de am nañ ci ñeewantal lool, Yàlla xam na ko. Moo tax mbooloo mi fu waayi toog la nga bëgg a fas nanga ko fas, ndax toog fii jege sëriñ bi, buuxante bi sottalut dara, ndaxte kii dañ ko war a sakkanal. Ñun ñëpp war nañoo xam loolu. Loolu nag samay kàddu na ko ñëpp war a xam. Ku ci nekk yaakaar sëñ Abdou Karim Mbacké mu sëñ Fallu, soo ko ñaanalee dañ ko war a sakkanal. Sakkanal gi nag li may wax ñun ñëpp xam nañ ko, mooy ku ci nekk bàyyi sa nasu bakkan ngir sëriñ bi. Sëriñ bi lim bëgg xam nañ ko, nañ ko ko dimbalee te Yàlla rek tax. Addu yi nag dama koy tàmbalee ci sama bopp ak ñépp ñi nga xam ne fii lañ yaakaar, ndax nekkam fi njëriñu àdduna la. Moo tax nañ gën a góorgóorlu ci loolu. Sëriñ bi nag niñ koy dimbalee, waxoon naa ko fi, waxati ko fi, du coow lu bari, waaye lim bëgg ñu fexe di ko xeñtu di ci ne. Loolu rek moo am solo. Moo tax mbooloo mi nga xam ne dañoo ànd ak jëwrin Mamour Jenn, maa ngi leen di ñaan di leen tatagal. Gis nga ni ngeen ne tekk, suñ ne nañ leen ñaan ne nañ leen jóg ngir jëmmi Sëriñ Tubaa ak màggalu Kazu Rajab gii ñuy waajal. Ku ci nekk suñ ñaanee ba pare fasal, ku ci nekk soo jógee na nga seet bunt bi fi mu toll, ñu génn dem ñaanal sëriñ bi, ñu fekk ko ci màggal gi ci jàmm te ànd ak moom ci màggal gi. Loolu lay dagaan ci ñëpp ne ko maa ngi koy dagaan, nañu ko ñëpp defal, ndax jataay bi yàgg na. Maa ngi koy wax si sànq, ma ne leen ñun ndaw ñi rek, man yenn toogaay yi su ma ko toogee sax damay am problème, rawatina jëmm ji. Ku ci nekk la lay njëriñ xam nga ko, lay tax nga njëriñu ci sëriñ bi. Soo nekkoon ba frontière, nekk ci lim bëgg ak lim tere, nga fexe kaa moytu, loo bëgg suñu borom defal la ko. Ak nga jege ko, nga ñàkk, waaye fa nga nekk rek jàppal ne sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fàllu mu ngi jàkkaarloog yow. Loolu rek moo ci am solo. Waaw, loolu rek moo ci am solo. Nañuy fexe di am tolluwaay boobu ci moom. Fii ñëw gi nay doon loo xam ne nii lu mënta ñàkk la, ay nañ ko sakkanal. Mbàkke, maa ngi jégalu ci kàddu yi bu baax. Am na kàddu yi daal bëgguma guddal, ndax wóor na Sëriñ Tuubaa dama laa ñeewantel ci jataay bi. Di la ñaanal nga yàgg fi te wér. Di la ñaanal Yàlla nga yàgg, Yàlla nga am jàmm, Yàlla nga am salaam. Jëwrin Mamour Jenn, bég nañ lool, bég nañ lool. Sëriñ bi, jëwrin Mamour Jenn mi ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu ko cet jiitu. Wax dëgg Yàlla, man de damay faral di wax ne ñépp am nañ jëwrin, Waaye jëwriñ ju mel ni suñ jëwriñ gisuma ko fenn, wax dëgg Yàlla, ndaxte moom de dal gi ak yar gi ak yéene ñëpp jàmm, bëggal ñëpp lu baax. Moo tax sànq biñ koy soññ te naan fi mu toll nii am na problème sax, ñemewut a dem rek nit ne gisuma sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fàllu, loolu rek problème la ci moom. Kon Mbàkke, ñu ngi la koy gën a dénkaat, xam naa ne yaa ngi koy ñaanal, waaye nag ñu ko gën a ndax moom su yeggee rek ñun danañ yegg. Man de wóor na Sëriñ Tuubaa, soxlawuma dara, yaakaaruma dara, bëgguma dara, waaye lu mu bëgg Yàlla na ko suñ borom defal, barki Cheikhul Khadim. Ndax man xam naa ne su ko suñ borom defalee jàmm, man danaa am tawfeex. Mbàkke, ñu ngi jégalu ci kàddu yi, mbooloo mi ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal njabootu sëñ Abdou Karim gi yëpp jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm, ñi fi nekk ak ñëpp, Yàlla na saa borom defal ñëpp jàmm, te na ñëpp di ñaanal sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëñ Fàllu. Sëriñ bi, maa ngi wàcce kàddu yi, di tuubaat bu baax, di jégaluwaat bu baax, jërë ngeen jëf.
Sëñ Ousmane, jërëjëf. Sëñ bi ne kàddu yi teg nga ko ci yoon, tege na ci yoon lool. Kàddu yi jàngale dëgg dëgg la sa kàddu yi. Sa kàddu yi, ku ko déglu bu baax rek xam ne mën nga caa mokkale dara lu baax. Lii lu mu doon?
Dañ ko def addi barkeel sang waa sëñ son yi si siyaar bi lañ ko doon bind. Sëñ son yi bi moo ko doon bind. Waaw, bi ñu nekkee ci kuréel gi moom moo neex mu bind ci baat bi. Waaw, tey la ko bind, waaw. Mbàkke, ñu ngi tuubaat bu baax rek, di la siyaare waat bu baax, te di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi, di ñaan Sëñ Modou Muntaxa mu yàgg fi lool, moom mi sëñ Tuubaa, te ànd ak wér. Di ko ñaanal sëñ Abul Baraka mi Cheikh Mamadou Fadal, suñu borom yàgg ko fi lool te ma ànd ak wér. Di ko ñaanal képp ku am taxawaay ci lislaam, di la ñaanal ba lépp li nga am rek ci yéene ci liggéey sa maam ju tedd ji, ànd koog sa kilifa yu baax yëpp, nga yeggale ko ni nga ko bëggee. Moom xanaa dañuy santaat Yàlla rek, ndax sëñ Ousmane fi kàddu yu mu fi yëkkati rek daanaka mate woon na sëkk, mënu cee tegaat dara, ndax moom bu waxee rek mel na ni man wax naa, te jëmmam ak sama jëmm du ñaari jëmm, jenn jëmm rek la. Waaw, mooy mu doon nit koo xamante ni daal ku baax la Mbàkke. Sëñ Ousmane ku doy waar la, ndax dafa amul dara ci kiñaan, te it amul dara ci ak rëy. Waaw, ndax lii nu ñuy doxee rek, moom mii bokk na ci ñu nu koy dimbalee ci xelam mu sell ak laabiram ak bari yërmandeem. Waaw, ndax des fois ma dem ba du ma xam moom mu ne ma ñëwal defal nii ak nii la. Kon moom mii Mbàkke moo baax, ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi ba yéene ji mu am moom it mu eggale ko ni mu ko bëggee ak mboolem mbooloo mi ñu àndal. Waaw, xanaa di la sant rek, di la wax ne tamit sa jàmbaar yi toog sa kanam rek mooy mbooloo mi nga xam ne Yàlla suñu borom dogal na sa jëmm ji rek leen bëgg, am yéene tamit bëgg koo liggéey lool, te xaj na seen ak kàttan ak seen ak man ñu lot ci lool, waaye seen pas-pas ak seen yéene ci yow maanaam foo ko takk rek weesu na ko, waaye am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ba tax na fee ñu toogoon ci suba ba léegi, fii ba 5 heures du matin, boo waxutoon nañ la wuy si, fañ toog ñoom duñ fa jóg. Loolee nag bëgg gin la bëgg ak yéene gi ñu am ci yow moo waral rek yow yaa leen ko jaral. Ndax damay wax ñoom seen pas-pas ci yow waxtu wu ne day gën di yokk, nga xam ne sa diggante ak ñoom gëm nañ la gëmin woo xamante ni mbindeef muy dox ci kaw suuf rek mënta wàññi seen pas-pas, ndax yow lañ gëm. Lii ñuy def lépp ngir Yàlla rek a tax ak sa jëmm ji, waaye ñun ñii duñ ci dara, lot nañ ci lool, waaye lépp nu man tey ak suba yow yaa nu ko dimbalee. Kon nag Mbàkke, ñuy tuub rek, xam naa ne jëwriñ yi toog sa kanam rek laa bëggoon rek tënk kàddu yu gàtt rek, am lu ma leeral ci ñoom rek, bu nga di la ko tuubal rek, ndax jataay bi guddi na te boobaak léegi yàgg na, toogaay bi tamit ñëwantal nañ ci lool. Waaw, muy sa jëwriñ yi rek, su ko defee ku ci mel ni waa daayira Touba yoonu Daar Rahman, ci njiital sëñ Fallou Cobaan ak sëñ Fallou Sall, sëñ Galas Cobaan, Fu mu foo toll rek nga kii rek, sëñ bi seen la rek, yaag sëñ Fallou Sall. Waaw, xam naa xaw nañoo sori nag ci mbooloo mi. Mbàkke, ñoom ñoo sooy bu mi doon bind xasida yi, ñoo ànd liggéey bi foofu sa yoon Daar Rahman. Waaw, di xale yoo xam ne ba ñuy tàmbali, xam naa ne biñ fiy ñëw daal ni kii sol garaam bu bii noonu lañ toll. Ñu dikk fii fekk ma fi ne ma sëñ bi, ma leen Mbàkke, ñu ne ma ñun kat dañoo bëggal taxawal sëñ Abdou Karim ab daayira. Waxtu timis ñu def ay tànki neen. Man laaj leen fu ngeen jóge, ñu ne ma ñun de yoonu Daar Rahman lañ doxe ba fii. Ku ñuy wax sëñ Seexuna ak ku ñuy wax Basiiru ak ku ñuy wax sëñ Fàllu ñu ñëw ne ma sëñ bi lañ bëgg a taal. May leen yéen ñii nu ngeen mën a taxawal daayira? Ñu ne ma ah, ñun de sëñ bi dañoo am yéene liggéeyal ko. Fekk dimanche sa ngoon la. May leen kon bu talaata ne ngeen ñëw. Mbooloo moom nag Mbàkke dem nañ ba fi mu ne macha Allah, am na ñu ci nekk université Cheikh Ahmadou Bamba bi, am na ñu ci yor daara di jàngale. Te loolu lépp si yow mi lañ ko tàmbalee, ñu ngi la koy sante. Nga ñaan leen bu baax, leen bëgg lépp ñu am ko. Waaw, di wax it waa daayira Touba Madiana ci njiital Baye Mor Talla Ndiaye ak soxna Binta Thiam. Baye Mor Talla moo nekk nii. Waaw, moom muy sunu mag ñun ñëpp, mooy sunu waajur wu nga xam ne ñun ñëpp ñun ñoom sëñ Ousmane mooy sunu kilifa, moo ci mag. Waaye kuy defar la, kuy rafetal la. Liggéey bi am ci taxawaay boo xamante ni maanaam yéreem foo ko takk rek weesu na ko. Nga ñaanal ko bu baax nag, moom ak waa Touba Madiana teew na ànd ak mbooloo mi yëpp. Nga ñaanal ko bu baax li mu bëgg ci liggéey bi ak yéene mu eggale ko ni mu ko bëggee. Waaw, daayira Touba Xayra ci njiital sëñ Mor Kan moo nekk na la ca caméra ba, moom ak sëñ Fall Ndiaye ñoo taxaw noonu. Moom it Mbàkke mu doon jëmm joo xamante ci sa liggéey bi waxtu yàlla sàkk ci internet bi lay nekk di yaatal makaamax laa dafa waxe say melo ba gindi ñu bari di ko ànd ak moom ñoom sëñ Ali di ba mooy moo anamu sax. Waaw, moom du bëgg a feeñ ci mbooloo mi. Moom it nga ñaanal ko moom waa Xayra ak Baye Modou Seck moom fa nekkal, nga ñaanal leen bu baax ak soxna Maguette ba yéene ji ñu am ci liggéey bi nga suñu borom kàttanal ko bañ eggale ko ni ñu ko bëggee. Daayira Makaam Xalaa Touba Ndimbalaan ca ginnaaw umul xuraa ca Baye Fall ga ci njiital soxna yaay Soynu Caam, moom it ñëw na ànd ak waa Ndimbalaan gépp, indi na liggéeyam, doon jàmbaar loolu, di mag moo xamante nii war naa làq lu war a tolloog 60 at. Waaye waxtu wu ne rek yéene ji mu am mooy sa liggéey bii rek, bu sañoon moom mbooloo mi mu àndal kenn du leen ci man. Ñëw nañ fi teew fi teewaay boo xamante ni am na solo lool. Nga ñaanal ko mu yàgg fi ba njabootam gi li mu bëgg ci liggéey bu ñu eggale. Daayira Makaam Xalaa Touba Guédé Bousso ci njiital soxna Joor Karim ak soxna Say Karim ak Say Touré. Ana soxna Joor? Waaw, xam naa mu ci biir mbooloo. Mbàkke nga ñaanal ko rek moom ak soxna Say ak ñoom ñëpp, lu bari yéene ji ñu am ñoom it ñu eggale seen yéene, ndax ñoom it soxna yoo xam ne mën nañ ne ñoo njëkk ci daara ji, seen ñoo ànd bogoog fépp ñun fa daan ànd di fa nekk, xeebuñu sa benn ndigal. Waaw, kon nga dool leen ñaan rek ba leen bëgg lépp ñu eggale ko. Daayira Makaam Xalaa Touba Daaru Marnaan ci njiital yaay Adama Sarr ak soxla jëwriñ sëñ Omar Faye. Waaw, ñoom it ñëw nañ ànd ak waa Daaru Marnaan gépp, ñëw taxaw fi taxawaay bu am solo. Ñoom it ñu nekk mbooloo moo xamante ni seen ak bëgg ak seen ak yéene waxtu wu ne rek xeebuñu benn ndigal boo xamante ni joxe nga ko, ñu ngi ànd ak ñun seen i jëfit waxtu wu ne ñu ngi ñëw ci yow. Waaw, nga ñaanal ko moom it ba seen yéene ñu eggale ko ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee. Waaw, daayira Makaam Xalaa Touba Mbàkke Njakalak ci njiital sëñ Cheikh Sow ak Assane. Sëñ Cheikh Sow, waaw, jógal taxaw. Moom mi it Mbàkke bi mu fiy ñëw tout tànk la woon ak mbooloo mi mu doon àndal. Yàlla dogal na moom it mu ngi jàngale, waaye mu ngi yaatal xam-xam xasida ak lépp ci xale yi. Waaw, doon ko jàmbaare ci liggéey bi. Mu may wax sax sànq limu bi ñu doon durus, moom ak waa commission culturelle gi mu ko sekkal, ñoom sëñ Abdoulaye Bamba mais ak mboolem kuréel yi fi teewoon ñoom ñëpp, wax na ma jàng nañ 213 wakaana àqan, def ko addiyaay Cheikh Mamadou Fadal. Ñaan la ci tamit nga yàgg fi te ànd ak wér ba sa yéene yëpp nga àggale ko. Waaw, kuréel yi depuis sa suba ba léegi 11h ba léegi midi ñu ngi kuréel ba biñ jullee timis la ñuy soog a wàcc. Te loolu lépp liñ ci yéene rek mooy ñaanal la yow nga yàgg fi ba eggale sa liggéey nii ni nga xam ne noonu nga ko bëggee, ànd ko si kilifa yu baax yëpp. Waaw, ñoom waa commission culturelle gi, sëñ Mohamed ak Cheikh Abdou, ñoom ñëpp rek, sëñ Xaadim kullu bu leen limee dañuy yóbbaale ñi si des ñëpp. Ñoom taxawaay nañ fa taxawaay bu am solo. Waaw, daayira Makaam Xalaat Pàkk Xelkoom ci njiital soxna Anta Fall ak yaay Issa Mbay, ñoom it teew nan Ànd na noog mbooloo ma nekk Daaru Marnaan Pàkk Xelkom gi yëpp, ñëw taxaw fi taxawaay bu am solo. Ñoom it liggéey bi waxtu wu ne ñu ngi ciy góorgóorlu. Waaw, daayira Makaamala Touba Daaru Salaam ci njiital soxna Ndey Diouf ak soxna Coro Karim. Ñoom it Mbàkke ñu doon jàmbaar yoo xamante nii saa yoo wootee boobu rek kenn du leen fa jiitu. Togg yi ñu ne fii Coro moomu waxtu wu ne mook soxna say ñoo jiite waañ bi, ñu doon ay jàmbaar. Ñoom it ñëw nañ ànd ak mbooloo mi, nga ñaanal leen ba leen bëgg ñu yeggale ko seen sago. Waaw, daayira Makaamala Ahlu Café ci njiital soxna Mbène Saw ak soxna Asu Mbène Fall ak soxna Ayda. Su ma leen tuddee rek ñu baal ci dem Mbàkke, ñoom it depuis ce suba ba léegi ñu ngi ne ci café yi ak naanukaay yeeg yëpp rek di ko jox jaam ñi. Waaw, nga ñaanal leen ñoom it am taxaw nañ ci bis bi taxawaay bu am solo, nga ñaanal leen ñoom it seen yéene ci yow ñu eggale ko ni ñu ko bëggee. Ñooñu nag ñoo nekkoon daayira nekkoon Touba te teew fi rek. Waaw, daayira Makaamala Touba Kaolack ci njiital sëñ Jili Gueye ak sëñ Ibrahima. Sëñ Jili nag moom dafa am ngànt, waaye sëñ Ibrahima ñëw na teew indi liggéeyu mbooloo bi. Ñoom it ñu nga nekk Kaolack, nekkal la fa nekkin wu rafet, taxaw fa taxawaay boo xam ne lépp lu baax rek ak li ngay digle ñu ngi say góorgóorlu leen man nga ñaanal leen ñoom it ba yéene ji ñu am ci liggéey bi ñu eggale ko ni ñu ko bëggee. Waaw, daayira Makaamala Touba Kaffrine ci njiital jëwriñ Ousmane Ndaw mii nga xam ne sama seexa di sama lépp, nga boole nu ñu ànd àndam nawle, àndu ngor, ànd bu dëggu boo xamante nii lépp yow sa jëmm ji rek la, ñun ñu ci lenn. Di ñaan nag sama suñ kóllëre gi ñu faslante sa jëmm rek tax nga ñaanu ba suñu borom kàttanal nu ñu ànde ko ba suñu doom ak suñu sët du ko ànde, ba kenn ku ne suñu di tuddante ay doom. Waaw, ndax gor la, jullit la, ab taalibe la. Waaw, maa la koy seereel bu baax, nit ku baax la. Te lu may wax ci moom rek yow yaa ma ko gën a xam, ndax fee mu ne ci Kaffrine barki démb bi muy ñëw fii ci togg yi, sëñ Modou Mbacke dafa amoon ay gan yu ñëwoon foofu ci ndigalu sëñ bi, sëñ bu mag bi. Waaye moom li Kaffrine di rëy rëy sëñ te di wax ak kenn te Ousmane Ndaw mii ñëw moo yoroon këli diine ya fa ne ci Kaffrine, lépp lu mu bëgg a taxawal ci lislaam moom sëñ Modou Mbacke mi Ousmane Ndaw ñëw du ko wax. Kon loolee bu nee naa bu ñëpp meloon noonu rek ci mboolem jëwriñ yi ak mbooloo yi doxin woowooye muy dox, kon defe naa ne liggéey bi li nga ci bëgg am nga ko, waaye dina gën a jëm ca kanam. Waaw, ndax day rafetal. Waaw, daayira Makaamaxlaa Sin Pataar si jiital sëñ Moussa ak sëñ Babacar Si ñaan. Waaw, Moussa moo nekk nii, moom it ñëw na ànd ak waa Pataar Sin indi seen ab liggéey. Ana Babacar? Waaw, moom mee tamit moom médecin la, moo nekk CTO, mu ngi jàpp ci sa njaboot gi bu baax, ci képp ku am jafe-jafe yaram it mu ciy taxaw taxawaay yu mat sëkk. Waaw, ci lépp rek mu ngi koy def. Ku xewle dara wala loo xewle ci yooyu nga xam ne day soxla ay taxaw, moom da koy def, ànd koog Moussa mi ak waa Sine Patar. Bi ñuy ñëw it indi nañ fi ay saaku bañ a dugub yoo xamante ni ngir jox ko mbooloo mi ñu ciy barkeelu. Te jaam ñi fi toog yëpp tey defe naa ne kenn waatu ko. Kon loolu ñu ngi la koy seedeel, nga ñaanal leen seen yéene ñu eggale ko ci liggéey bi. Waaw, daayira Makaamaxlaa Touba Ñomre si jiital sëñ Mor Diagne Ñomre, moom mii Mbàkke nga xam ne moom lépp lu may wax si moom yow yaa am gën a xam, ndax moom tamit bi mu fiy ñëw mooy ni mu toll, maanaam moo defal naa ne warut am xel mu mën a yore daayira, waaye pas-pasam ak bëgg gi mu la bëgg ak yéene ji mu am ci yow ak gore gi mu gore ba tax na Ñomre ak tund wa yëpp mu fay wone sa liggéey bi di ndaw loo xam ne ko yor la ko am solo la. Waaw, ànd ak ñun ànd bu dëggu te lii ñuy dox nii kenn mënu ko ci. Waaw, wóor na sëñ Tuubaa, nga ñaanal ko bu baax a baax ba fi mu bëgg ak yéeneem mu eggale ko. Waaw, ndax loo yëg ak loo yëgut, lépp lu ko war ci liggéey bi rek mu ngi koy def. Waaw, mu ci taxaw taxawaay yoo xamante ni ñun sax damay wax ne bari na lu bari lu ñu war a def, moom mii moo fay féete di ko def, te daanaka bëggut a feeñal dara. Loolu ay meloom la, nga ñaanal ko bu baax mu eggale yéeneem. Ànd naag waa ñoom rek yëpp ñëw nañ nag. Waaw, jërëjëf Mbacke. Waaw, daayira Makaamaxlaa soldaar yi ci njiital sëñ Mor Diop soldaar ak Zanusi Biaye, mooy kii nii, mooy takk der bi nii. Waaw, moom sëñ Mor Diop moo nekk nii. Ana Zanusi kii moom dig la nekk, waaye gis nga melo yi nga def ci ñoom, daanaka dinañ ne ci biir mbooloo mi, des nañ seen yeneen gars yi, ñooñu ñëwuñu ndax dañoo am tey kii ñu war a dem, waaye ñoom ñi sax tey dañoo war a, moom mii daa war a monter ji, waaye fi mu ne dañ ne ñaan wax seen kilifa ne leen faaw mënu ñëw ñàkk a dem ci wooteeb sëriñ bi wala liggéeyub sëriñ bi. Nga ñaanal leen bu baax, ñu ngi rafetal, ndax ñoom ñu ngi dox doxin woo xamante ni Daa neexut a wax ci ab rajo daal. Waaw, ndax côté bi ñu féete, waaye fañ nekk daal naw nañ leen fa lool ngir sa jëmm, ndax ñu ngi rafetal ba kilifa yu mag a mag yi wóolu nañ leen di leen dox loolu bari loo xamante ni maanaam seeni jëmm sax tuuti na ci. Loolee lépp nag yow bañ jaxasoog yow yaa ko def ci ñoom. Kon yàlla nga fi yàgg te wér, ndax ànd gi na ànd ak yow réccu wuñ ci dara. Lu mel yow la, lu nu xam yow a. Waaw, ndax ban tàbb say loxo rek nga def ci ñun loo xamante ni maanaam mënuñoo toog sax liñ ci mën a wax, maanaam li ñu bàyyee ko muy man mi ak sama gars yi toog nii ci cat la ak mbokki soxna yeeg ñëpp rek, ku ne li na ci xolam yow buñ ko joxoon kàddu mu wax ko fii, mën naa ne fii ba fajar duñu fi jóge, te ñëpp ay kàddu yu sant lay doon. Kon yàlla nga fi yàgg, ndax liggéey nga ci lislaam, liggéey ci yoonu murit, liggéey bu rëy boo xamante nii soxla woo sax ay garaat ak ordre de mérite, waaye àdduna bi yëpp mën na noo maase delloo la njukkal, ndax bari na woon lu fi war na yàqu lu baree bari, waaye fexe nga ba téye lépp te boole woo ci dara wax. Bari na lu yëngu fii lu bari loo xamante ni sa loxo ne ci biir, te yaa ngi ne teg fii toog rek di wane melo woo xamante ni ay di màggal say kilifa ak taalibe rek. Kon bu ñëpp xooleen ci yow rek, maanaam man noo defaru, waaye xool gi la nit ñuy xoolit àdduna bi mu ngi ci defaru, ndax fii ñu bëri say waxtaan rek lañ dégg jomb lu bari, ñenn ñi benn yoon lañ la mas a gis, maanaam fi mu ne jomb lu bari, te am na ñoo xam ne noonu lañ meloon. Waaw, kon nag Mbàkke ñu ngi lay ñaanal gën fi yàgg. Waaw, daayira Maka Maxla Touba Thiès ci njiital sëñ Saaliw ak soxna Ndey Faatu Mbaw. Ana Baye Sall? Waaw, moom mu ngi ne toog. Waaw, ñëw na teew ci liggéey bi. Soxna Ndey Faatu tamit docteur la, moom yaram mi daa xaw a jagati jamono yi, nga ñaanal ko suñu borom kàttanal ko ba mu wér bay gële yéeneem, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi ca Thiès. Ñoom it ay jàmbaar lañ lool Mbàkke. Waaw, ñoom xamuñu guddi na, xamuñu naaj na. Waaw, daayira Maka Mala Touba Pire ci njiital suñu yaay soxna Fane Ndiaye. Yaay soxna Fane Ndiaye Mbàkke moom jëmm ji moom faaw mu woon la ko, ndax kii mag la, mu ànd ak sëñ Moussa Karim. Ana Moussa Karim? Waaw, Moussa. Waaw, Moussa toog nee. Waaw Mbàkke, ñu ngi tuub rek. Yaay Fane Ndiaye ñoom ñi dañoo nekk Pire, te Pire bari kilifa diine yu fa ne ak tariixa yoo xam ne dañ faa nekk ak ñoom te bokkuñu ñoom wér, waaye ñoom fexe nañ ba mbooleem kilifa yooyee ñëpp am lante noog ñoom, kenn du ci xewle dara te woo leen ñoom ñi ñu dem taxaw fa taxawaay ba fa war. Ñu fay liggéey liggéey bu rafet nag, seeni jëf maanaam tund woowa kenn mënu koo waat, te saa lu mu fay def rek sa tur wi lañ koy defee. Nga ñaanal leen ñu eggale seen yéene, ñoom mbooloo ma ca Pire, oto yu bari lañ fi indi tey. Ñaanal leen ñoom ñëpp, ñoom jibeeg yaay jibru yaay jeeg jong lañ bëgg lépp ñu am ko ak ñi àndal seen ginnaaw. Waaw, daayira Maka Maxla Touba Jogo ci njiital sëñ Ilimaan Jogo, Ilimaan Gueye. Waaw, mooy moo ngi ne Baye Fall boobu toog, Ilimaan dindil kaala gi moom mais Mbàkke ñëw na ànd ak waa tund Jogo gépp. Moom seen taxawaay moom mboolem loo xamante nii rek dañuy yëngu ci wàllu mbay, waaye lépp loo xamante ni seen liggéey bi ñu ngi ci nekk boobaak léegi, ñu ngi ko yaatal tund Jogo gi yëpp. Waaw, ñu doon ay jàmbaar lool, ñu ngi sàkku ñaani si tool ya, ñaan mbay mi bëgg nañ lépp daal gën a naat, ndax ñoom amuñu lu suuf te dañoo am yéene di la indil ay lujum fii la fay meññee daal, ñuy fexe lépp yëg si fii ci yow. Moom ak yaay na koy mbeng moom mooy jëruñu soxna yi, ñoom ñëpp teew nañ fi. Nga ñaanal leen, indi nañ fi ay biis ba liñ yéene lépp ñu eggale ko. Saa yu ndigal amee tamit noonu lañ ciy def. Ba ci mbokk taalibe yi sax am na ñu ma doon xamal ne biñ nekkee Daaru Salaam Bambuk, moom mi daana waajal ay lujum di ko yóbbu foofa. Ñu ngi tuubaat kàddu yu Mbàkke. Waaw, daayira Maka Maxla Touba Njëmbal Jaw ci njiital sëñ Malick Jaw. Ana sëñ Malick? Waaw, sëñ Malick Jaw moo nekk Njëmbal Jaw Mbàkke, moom it di jàmbaar lool, yaatal fa liggéey ba, ànd ko soxna May Njaay ak soxna Nday Jóob. Nga ñaanal leen bu baax ñoom it. Njëmbal Jaw ñu fa taxaw taxawaay bu rafet si liggéey bi, am nañ ci yéene di ay jàmbaar, ànd nu seen doom yi tamit soxna Maam Jaara. Ñoom it Mbàkke xam naa ne ñoom seen daayira ba ñoom ñii ñooy waajuru xale yi. Xale yi nag bu ñu bokk ci daara yi fi mu ne xale yi dañoo màgg daanaka, ñoom it bëgg nangu daayira bi ci mag ñi. Ñoom ana Cheikh Bass? Waaw, jógal taxaw rek. Waaw, Cheikh Bass Mbàkke moom teew na fi ànd ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru ca Pàkk Lambaay ak soxna Roxoy Jóob. An soxna Roxoy Jóob? Waaw, moom it mu ngi toog ne la si biir mbooloo mi. Mbàkke ñoom it nga ñaanal leen bu baax a baax. Ci suba ba léegi ñu teew nañ fi ànd ak mbooloo mi yëpp. Mën naa ne tey jii foofee ca Ndakaaru Pàkk Lambaay tey boo bëgg na yónni nit xam naa ne doo ko am, ndax ñëpp teew nañ fii ci barab bi. Ñëw nañ fi nag taxaw fi taxawaay bu rafet su suba ba léegi. Ñoom it ñu ngi ci xaside yi Di ci jàng ànd ak waa Mbàkke. Waaw, maa ngi sàkku daal nga ñaanal leen ma leen Mbàkke ba fi nu bëgg a yegg ak yéen ji ñu am ci liggéey bi ñu eggale ko, ndax sama ànd ak ñoom boobaak léegi yàgg na lool, te waxtu wu ne ñoom seen pas-pas ci liggéey bii day gën di yokk. Loolu jëru Ousmane mi mën na koo seede. Waaw, ñu ànd ak man àndum góor boo xamante nii xoolewuñu ma samay lenn lu dul yow sa jëmm rek la ñuy xool ci sama jëmm ji. Ñuy nit bu baax nag, ñoom teew nañ fi ñoom ñëpp, kuréel xasida yi ñëpp kenn desut. Waaw, ñëw nañ ànd ak ñun liggéey bi, nga ñaanal leen bu baax. Ñoom it seen yéene, ñoom it dañuy yëngu si commerce, Yàlla kàtt na leen ñoom it ba lépp jàppandi. Waaw, di kii daa ak kii daara ja nag comme dafa yaatu, moom it egg na ba Kër Massar ak Liberté 5. Waaw, foofa it kuy wax sëñ Souleymane Ndeene ak sëñ Alaaji, ana Alaaji ak Ndeene, ñoom it nga ñaanal leen bu baax, ñuy xale yoo xam ne ñoom it seen taxawaay rafet na ci liggéey bi. Waxtu wu ne ñoo ngi ànd ak ñoom, muy guddi muy bëccëg, lépp loo santaane ñoom it kenn mënu leen ci. Ñu ngi toll ci jàng di wut xam-xam, daanaka amaguñ doole, waaye nga ñaanal leen ba leen bëgg lépp. Ñu mëgëy nga xam ne moom bu mën na yéene ji mu am ci yow mooy géej gi rek, lépp lu fa ne tey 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 xéewal mu buug ko indil la ko. Waaw, tey suba rek la ma koy wax, nga ñaanal ko bu baax, muy jàmbaar, moom it ñu ànd ak moom ci liggéey, boolewul dara ak wax. Waaw, koo xam ne daa réglé boppam, am ak taalibe, te am loo def ci moom loo xamante ni wanewu ko, da koo dëxëñ ne ceel. Nga xam ne Mbàkke daal ñun dañ lay sant rek. Waaw, sëñ Fallou mii yor micro bi, moom it mooy jurul safaru camion yi, moom mii bogo ñoom sëñ Xaarim ñii ñëpp xam nañ ko, sëñ Xaarim Ndaw mii liggéey boo wootee day indi otoom. Waaw, taxaw ca ak ñun ba liggéey ba mat. Waaw, di ci def ay moyens ak lépp, nga ñaanal ko moom it oto yi yokku, ndax liggéey bi it fu mu toll bu ma ko soññee rek du xaar dara mu ami camion. Sëñ Jiyeen bureau carte d'identité ana nga, moom it teew na ci mbooloo mi. Ana sëñ Jiyeen seen? Waaw, moom mu ngi ca ginnaaw, moom it Mbàkke mu ngi jàppale njaboot gi ci wàllum kayit yeeg lépp, nga ñaanal ko. Ak soxna Ayda Karim, moom it soxna la, mu ngi bokk ci secrétariat bi, mu ngi nii toog, moom it di soxna soo xam ne nga ñaanal ko diplôme yi yokku. Waaw, ñoom ñëpp nga ñaanal leen. Ñoom ñi ña ci média bi nag, sëñ Moustapha Diagne mais ana sëñ Moustapha, moom mooy caméra, moo yor kuréel vision, moom it diiru yàgg nee na mu bëgg naa ñëw ñu tudd ko sa kanam rek, nga ñaanal ko. Moom ak sëñ Fall Ndiaye Daara Xafoor mais ñoom Modou Bis rek, sëñ Mor Kane mi nga xam ne moom ak Fallou Ndiaye ñoo yor communication bi, ñoom it nga ñaanal leen, ñoom it télé Maka Maxlaa bi ñu am ngir yaatu si liggéey bi ñu am ko. Waaw, kon nag amoon nañu yére daal tudd mboolem koo xamante rek yaa ngi fi teew. Jataay bi nag gis ngeen ni mu demee, kon dañuy wàcce kàddu yi foofu. Mbàkke di la sant, bépp aajo bu ñu fi indi rek ñaanal leen ba suñu borom fajal leen aajo yi. Ñi si bëgg tukki yëpp Yàlla nga leen ñaanal it ñoom it ñëpp tukki. Ñi bëgg xéewal it nga ñaanal leen suñu borom defal leen ko. Góor Yàlla yi nag am na ñu ci amagut soxna, ñu si bëri te bëgg nañuy soxna, nga ñaanal leen suñu borom yombal ko. Soxna yi bëgg borom kër yi nga ñaanal leen ko suñu borom defal leen ko. Waaw, kii sëñ Galaay mi nag moom da daan jàng ci xasida yi, doon nit ku baax. Jamono yëpp yaram yi sutante ba di nag am jafe-jafe ba gisam daanaka liwatul. Moom it ñu bëgg nga ñaanal ko ba mu wér ba dellu si waat sa sagoom. Waaw, mbooloo mi daal képp ku fi am aajo rek, waaw, bu sëñ bi ñaan nga fas. Ana bitee la Mohamed.
Mamour Dieng tudd na leen. Waaw, xëy na tudd leen ndax mënut a tudd ñëpp. Ñoom ñii ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, di bég nag ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Ndax seeni taxawaay dafa rëy lool. Ngeen di ko taxawee fii ci Sëriñ Fallu Mbakke. Yéen xanaa tey jii da ngeen dajale mbooloo mi rek ngir ñu teew fi rek, waaye jëf ji ba ngeen ko tàmbalee yàgg na. Xëy na nag mbooloo mi daawuñ ñëwee nii, waaye ba ngeen di lay jëf lu mel ni ngeen jëf yàgg na. Loolu nag seen pas-pas rek ko def. Ay ndaw ngeen, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Yàlla sàmm leen, Faj seeni aajo. Yéen moom, lu ma war a wax ci yéen rek, seen jëf wane na ko. Li ngeen wax fii lépp, seen jëf wane na ko. Ndax li ngeen di wax kat, lu muy rëy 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 ak li muy am am maanaa, li ngeen jëfu ko. Ndax yéen benn jëf bu ngeen def rek, ñi fi ñëpp nekk ñëpp mën nañ cee jariñu. Waxuma jëf ji ngeen jëf si, ngeen dëkk ci di ko jëf. Gërëm naa leen bu baax. Ne la yéen fi mu ne, ni ngeen fonkee Alaaji Fallu, xam naa ne xam baaxu Sëriñ Fallu rek moo tax ngeen fonke ko noonu. Ndax Sëriñ Fallu, Yàlla sunu boroom ci boppam moo ko baaxal rek, melal ko ni mu ko melal. Baax gi mu baax nag, bi mu ko naree def ci moom, ci la ko jaarale ci Sëriñ Tuubaa. Mu ñëw. Bi mu ñëwee itam, baax googee ko suñu boroom defal, Sëriñ Fallu dafa fas yéene bis bu nekk mu yokk ko. Te noonu la Sëriñ Fallu doon def. Bis bu nekk rek, baax gi ko sunu boroom defal dolli na ci leneen. Ngir gëm gum gëm Yàlla ak bëgg gum bëgg Yàlla ak gëm gum gëm Sëñ Bàmba ak bëgg gum ko bëgg ba ci Rasulullahi. Sëñ Fallu dafa xam lu baax li muy jariñ. Yàlla moo ko ko won. Ndax ni ko ko sunu borom wone, Sëriñ Fallu lu mu mas a wax rek, Yàlla fekk ko ca. Te loolu lépp baax ko ko may. Moo tax Sëriñ Fallu xam mbaax li muy jëriñ. Te képp koo xam ne da ngay def lu baax ci àdduna si, boo Yàlla dolli waayoo gi mu waayoo yow, ëllëg lay raw. Maa ngi bég ci yéen. Ci taxawaay yi nga xam ne taxaw ngeen ko ngir jaami Yàlla yi. Am lu baax tey ak ëllëg. Ndax ñi ngeen àndal fii kat, bu jëm leen feneen, ñun ñëpp dañu am lu baax. Waaye nii ngeen def nag, li ngeen ci jublu mooy lu baax loolu ngeen leen yéene ñu am ko. Moo waral ngeen di dox lu mel nii, ngeen di doxale ak ñoom nii. Sëriñ Fallu mu baax mi sanc dëkk bi Ndindi gii, Lu baax lu nekk mu def ko fi.
Ñi ngeen fab.
Ñi ngeen fab.
Di leen fi andi.
Di leen fi indi.
Lu baax li ngeen leen bëggal.
Lu baax li ngeen leen bëggal.
Andi gi ngeen leen fi andi.
Andi gi ngeen leen fi andi.
Danañ ko ci amee.
Danañ ko ci amee.
Xam naa ne nit ñu baax ngeen.
Xam naa ne nit ñu baax ngeen.
Yéen ñëpp.
Yéen ñëpp.
Ndax nii ngeen mel.
Ndax nii ngeen mel.
Ci yar.
Ci yar.
Ak teggin.
Ak teggin.
Ku baax rek ko mën.
Ku baax rekk ko man.
Ndax.
Ndax.
Woyofal gi ngeen woyofal seen bopp.
Woyofal gi ngeen woyofal seen bopp.
Baax rek la.
Baax rekk la.
Baax dong nga leen ko may.
Baax rekk moo leen ko may.
Nii ngeen def nii, ni ngeen toogee.
Nii ngeen def nii, nii ngeen toogee.
Ak ni ngeen di doxee.
Ak nii ngeen di doxe.
Ak ni ngeen di waxe.
Ak nii ngeen di waxe.
Ak li ngeen di jëf.
Ak li ngeen di jëf.
Loolu ku baax rek ko mën.
Loolu nag moom ku baax rekk ko man.
Waaye du ngeen ko rëccu.
Waaye day du ngeen ko rëccu de.
Ku baax.
Ku baax.
Boo ko defee.
Boo ko defee.
Yàlla fay.
Yàlla fay la.
Rawatina nag.
Rawatina nag.
Nga defe ko ci Alaaji Fallu.
Nga defe ko ci Alaaji Fallu Mbàkke mii.
Ndax Alaaji Fallu.
Ndax Alaaji Fallu.
Dafa bëgg Yàlla lool.
Dafa bëgg Yàlla lool.
Yàlla bëgg ko lool.
Yàlla bëgg ko lool itam.
Loolu.
Loolu.
Sëñ Fallu wane na ko.
Sëriñ Fallu wane na ko.
Ci àdduna.
Ci waa àdduna.
Loo xalaat ci lu baax rek.
Loo xalaat ci lu baax rek.
Ak yërmande.
Ak yërmande.
Ak yéene ñëpp am jàmm.
Ak yéene ñëpp am jàmm.
Ak yërëm ñëpp.
Ak yërëm ñëpp.
Loo ci xalaat rek.
Loo ci xalaat rek.
Sëñ Fallu def na lu ko
Sëñ Fallu def na lu ko ëpp.
Moo tax Yàlla mi leen boole moom rek.
Moo tax Yàlla mi leen booleeg Sëriñ Fallu dey.
Bëggal na leen jàmm bu
Bëgg na leen jàmm bu baax a baax. Tey jii ak ëllëg gee ñu jëm.
Waaye loolu lépp nag.
Waaye loolu lépp nag.
Da ngeen ci boole bu baax di sant Yàlla bu baax.
Da ngeen ci boole bu baax di sant Yàlla bu baax.
Te di ko tuubal.
Te di ko tuubal nag.
Bu ngeen noppee nag.
Bu ngeen noppee nag.
Ngeen teg ci.
Ngeen teg ci.
Di màggal jaami Yàlla yi.
Di màggal jaami Yàlla yi.
Ndax loolu kat.
Ndax loolu kat.
Yàlla bëgg na ko lool.
Yàlla bëgg na ko lool.
Ndax dafa bind jaam yi ba noppi.
Ndax sunu boroom dafa bind jaam yi ba noppi. Bëgg leen.
Te moo ko wax ci Alxuraan.
Te sunu boroom nag moo ko wax ci Alxuraan.
Moo ko wax
Mooy wax la wa laqad karramnaa bani aadama wala ila axiril aaya.
Yàlla mi bind jaamam bëgg leen nag.
Yàlla mi bind jaamam bëgg leen nag.
Bëgg na ku leen di màggal.
Bëgg na nag moom ku leen di màggal.
Ku leen di suturaal.
Ku leen di sutural.
Ku leen di yéene lu baax.
Ku leen di yéene lu baax.
Te di leen ko def.
Te di leen ko defal. Loo ci man.
Yàlla mi leen bind te bëgg leen kat.
Yàlla mi leen bind te bëgg leen kat.
Bëggul ku leen di toroxal.
Bëggul ku toroxal jaam ñi.
Bëggul ku leen di wax loo xam ne.
Bëggul ku leen di wax loo xam ne.
La nga ci jublu.
La nga ci jublu.
Mooy naqaral leen.
Mooy naqaral leen.
Bu leen def loolu mukk.
Yéen ñii day bu leen def loolu de.
Ku waayoo Sëñ Fallu.
Ku waayoo Sëriñ Fallu.
Foo dem.
Foo dem.
War nga faa jàngale.
War nga fa jàngale.
Ab yar.
Ab yar.
Ci say jëf.
Ci say jëf.
Ak say wax.
Ak say wax.
Yéen ñi yéen dindi.
Yéen ñii di ñëw Ndindi.
Kenn ku nekk ci yéen.
Kenn ku nekk ci yéen.
Fu mu dem.
Fu mu dem.
War nañ koo naw.
War nañ koo naw.
Ci ak mbaax.
Ci ak mbaax.
Waaye def Sëñ Fallu muy sa waay.
Waaye nag def Sëriñ Fallu muy sa waay.
Ba noppi nga génn.
Waaye ba noppi nag nga génn.
Di wane melo yoo xam ne.
Di wone melo yoo xam ne.
Melo yu xeeb la.
Melo yu ñu xeeb la.
Melo yu suñu borom bañ la.
Melo yu sunu borom bañ la.
Loolu bu mu leen dal.
Loolu la yéen ñii moom bu leen dal.
Bu leen ko def mukk.
Bu leen ko def mukk mukk.
Man dey
Bëgg naa.
Bëgg naa.
Yéen ñi fi ñëw ñëpp.
Yéen ñi fi ñëw ñëpp.
Ngeen baax baax goo xam ne.
Ngeen baax baax goo xam ne.
Ci jaam ñi.
Ci baax jaam ñi.
Day bare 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 ba nga xam ne.
Day bare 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 ba nga xam ne.
Da ngeen ma ci sédd.
Da ngeen ma ci sédd.
Dolli ma ci li ma ci dolli woon.
Dolli ngeen, dolli leen ma ci li ma ci dolli woon.
Ak Sëñ Tuubaa.
Ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Ndax yéen ñi.
Ndax yéen ñi.
Seen nii ngeen mel.
Seen nii ngeen mel.
War na leen a won ne.
War na leen a won ne.
Ni ngeen mel.
Nii ngeen mel.
Moo gën a jafe.
Moo gën a jafe. Gaañ ñi.
Gaañ nit.
Gaañ nit.
Moo gën a jafe.
Moo gën a jafe.
Toroxal nit.
Toroxal nit.
Moo gën a jafe.
Moo gën a jafe.
Tooñ nit.
Tooñ nit.
Ni ngeen mel ko gën a jafe.
Nii ngeen mel moo gën a jafe melokaan yooyu ma lim.
Yooyu yëpp.
Ndax yooyu yëpp.
Boo téyee sa bopp rek.
Boo téyee sa bopp rek.
Yaru rek.
Yaru rek.
Doo ko def.
Doo ko def.
Waaye.
Waaye.
Nii ngeen mel.
Nii ngeen mel.
Ab liggéey la.
Ab liggéey la de.
Boo xam ne.
Boo xam ne de.
Liggéey bu jafe la.
Liggéey bu jafe la.
Ndax.
Ndax.
Woyofal sa bopp.
Woyofal sa bopp.
Te bu la neexoon diis.
Bu la neexoon diis.
Waaye bëgg Yàlla.
Waaye bëgg Yàlla.
Bëgg ngërëmam.
Bëgg ngërëmam.
Tax.
Tax.
Ngay woyofal sa bopp.
Ngay woyofal sa bopp.
Loolu ku baax rek ko.
Loolu ku baax rek ko man.
Ni ngeen di dundee, ni ngeen mel nii, seen toogaay yi.
Nee na ni ngeen di dunde, ni ngeen mel ni seen toogaay yii.
Ak rëy.
Ak rëy Tey ci Yàlla.
Ci Yàlla. Wallaay rëy na.
Wallaay toogaay yi rëy na ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Lii.
Li seet ko rek.
Léegi daal boo bëggee xam li ma la wax, seet ko rek.
Te fonk sunu borom rek a tax ñu
Te lii day toogin yi ak melokaan yi, fonk sunu Borom rek a tax ngeen def ko.
Ak li ngeen ciy def.
Ak li ngeen ciy def.
Li ngeen may jox xaalis bi yéen a ko jox.
Xaalis bi yéen a ma ko jox léegi.
Yéen a ko dajale jox ma.
Yéen a ko dajale jox ma ko.
Loolu lépp.
Loolu lépp.
Bëgg suñu borom.
Bëgg sunu Borom.
Defal leen lu baax rek.
Bëgg defal leen lu baax rek a tax.
Dana leen ko defal.
Nee na suñu Borom dana leen ko defal nag.
Ku def lu baax.
Ndax ku def lu baax.
Yàlla
Yàlla defal lu baax.
Man de.
Man de.
Xam naa ne.
Xam naa ne.
Fu waay defee lu baax.
Fu waay defee lu baax.
Yàlla fay la ci lu baax.
Yàlla fay la ci lu baax.
Waaye rawatina ci Alaaji Fallu Mbakke.
Rawatina ci Alaaji Fallu Mbakke.
Alaaji Fallu Mbakke.
Alaaji Fallu Mbakke.
Ku def ci moom lu baax.
Ku def ci moom lu baax.
Yàlla dana ko fay ba wis la.
Yàlla dana la fay ba wis la.
Bu ngeen demee dolli leen nag.
Bu ngeen demee daal dolli leen rek.
Bu ngeen dolli yéen a ko moom.
Lu ngeen dolli rek yéen a ko moom.
Maa ngi leen di gërëm baax may
Maa ngi leen di gërëm bu baax mëgë yi.
Mamour mi.
Mamour Dieng mi.
Saa bu nekk. Saa bu nekk.
Saa bu nekk.
Ousmane day wax ay taxawaay.
Ousmane day wax ay taxawaayam.
Waaye taxawaay yooyu
Waaye taxawaay yi Ousmane di wax ci moom, man maa ngi koy gis.
man maa ngi koy gis. Mamour
Mamour Dieng ku baax la.
baax. Ku bëgg lu baax la.
Ku bëgg lu baax la.
Ku jàmbaar la.
Ku jàmbaare la.
Gaa ñi ma gis.
Gaa ñi ma gis.
Du ñu ay suq de.
Duñu ay suq de.
Ku leen mën a melal ni ñu mel.
Ku leen mën a melal nii nu mel.
Di leen jël di leen di
Di leen jël di indi sëñ bi.
Ku jàmbaar la.
Ku jàmbaare nga.
Ndax ñii de.
Te ñii de.
Ku leen wan lu rafet.
Ku leen won lu rafet.
Ku leen wan lu dul jikko bu rafet.
Ku leen won lu dul jikko bu rafet.
Duñ la faale sax.
Duñ la faale sax.
Waxuma di ànd ak yow di ñëw.
Waxuma di ànd ak yow sax di ñëw fii.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Li ma leen di wax nag mooy Mamour.
Nee na li ma leen di wax nag mooy Mamour Dieng.
Da ngeen wax seen mbooloo yi ñëpp.
Na ngeen wax seen mbooloo yi ñëpp.
Bisu màggal gi.
Bisu màggal gi.
Na ñëw Tuubaa, na ñëw fii Ndindi.
Nañ ñëw fii Ndindi.
Ndax bisu màggal gi.
Ndax bisu màggal gi Mooy Kazu Rajab.
Mooy Kazu Rajab. Mooy bis bi.
Mooy bis bi.
Na ngeen ci ñëw.
Na ngeen ci ñëw.
Li ngeen di am.
Li ngeen di am.
Seen melo yi jox na leen ko ba noppi.
Seen melo yi jox na leen ko ba noppi.
Waaye bu ngeen ñëwee ci bis ba.
Waaye bu ngeen ñëwee ci bis ba nag.
Day yokk.
Day yokk nag.
Waaye nag.
Waaye nag.
Ku ci mën a ñëw rek laa wax.
Ku ci mën a ñëw rek nag laa wax.
Waaye waxuma kenn koo xam ne kii.
Waaye waxuma kenn koo xam ne kii.
Ñëw gi da koy jafe.
Ñëw gi da koy jafe.
Mu di ko lijjanti.
Mu di ko lijjanti.
Di ca sonn.
Di ca sonn.
Ba di ca gaañu.
Ba di ca gaañu.
Wala mu di ca am ay bor.
Ba di ca, wala moo cay am ay bor.
Ngir paase ak yooyu.
Ngir paase ak yooyu.
Waxuma loolu, waxuma ñooñu.
Waxuma loolu ñooñu de.
Ñooñu seen yéene.
Ñooñu Seen yéene.
Yegg na.
Yegg.
Yegg na fii.
Seen yéene yegg na fii Ci Ndindi.
Ci Ndindi. Waaye koo xam ne ñëw gi yomb na la.
Koo xam ne nag ñëw gi yomb na la nag.
Nga xam ne doo ci am benn jafe-jafe.
Nga xam ne doo ci am benn jafe-jafe.
Na nga fexe ñëw.
Na nga fexee ñëw.
Bokk
Ñu bokk bis bi.
Dégg nga Ousmane.
Dégg ngeen ko Ousmane.
Waaw, koy xam ne ñëw gi yomb na la.
Na koo xam ne daal ci mbooloo mi ñëw gi yomb na la daal, na nga ñëw màggal si.
Na nga ñëw magal
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kazu Rajab.
Kazu Rajab.
Sëñ Modou Bousso Dieng
Sëriñ Modou Bousso Dieng Moo ko taxawal.
moo ko taxawal. Gannaaw bu fi Sëñ Fallu jógee.
Ginnaaw bu fi Sëriñ Fallu jógee.
Taxawal ko taxawalin boo xam ne.
Taxawal ko taxawalin woo xam ne.
Ñëpp xam nañ ne.
Ñépp xam nañ ni.
Lii mu taxawal.
Lii mu taxawal.
Lu jaadu la.
Lu jaadu la.
Lu rafet la.
Lu rafet la.
Lu war a am la.
Lu war a am la.
Bu mu fi jógee.
Ba mu fi jógee.
Sëñ Baara.
Sëriñ Baara.
Di ko doxale.
Di ko doxale.
Nam ko daan doxale.
Na mu ko daan doxale.
Di ci def lu baax.
Di ci def lu baax.
Di jàng alxuraan.
Di ci jàng alxuraan.
Di ci jàng xasaayid.
Di ci jàng xasaayit.
Di ci dimbale.
Di ci dimbali.
Ñi aajowoo ndimbal.
Ñi aajowoo ndimbal.
Loolu sëñ Moodu daan def.
Loolu la Sëriñ Moodu daan def.
Bu mu fi jógee it Alaaji Baara.
Ba mu fi jógee it Alaaji Baara.
Di doxal loolu.
Di doxal loolu.
Ba mujj sax mu doon xalif général murid.
Ba mujj Sëriñ Alaaji Baara doon xalif général de Mouride.
Nekk fi tuuti.
Nekk fi tuuti.
Daal di fi jóge.
Daldi fi jógee.
Sëñ Abo Mbàkke toog.
Sëriñ Abo Mbàkke toog.
Yàlla na fi yàgg lool.
Yàlla na fi yàgg lool.
Moom it Noonu la doon doxal.
Moom it. Moom it loolu la doon doxal.
Lu baax rek.
Lu baax rek.
Xam nga ne jumaa jee mu tabax ci Patte d'Oie.
Xam nga ne jumaa jee Sëriñ Abo tabax ci Patte d'Oie.
Boo ko gisee.
Boo ko gisee.
Xam ne kii def lii.
Xam nga ne ki def lii.
Mën naa wut Sëñ Fallu.
Mën naa wuutu Sëriñ Fallu.
Aw doxinam.
Aw doxinam.
Ak waxinam.
Ak waxinam.
Boo ko gisee xam ne.
Boo ko gisee rek xam ne.
Ku mën a wuutu Sëñ Fallu ngi nii.
Ku mën a wuutu Sëriñ Fallu mi ngi nii.
Ku wutu Sëñ Fallu.
Ku wuutu Sëriñ Fallu.
Du lu ndaw.
Du lu ndaw.
Ku ko def rek.
Ku ko def rek.
Borom doole ngay doon.
Boroom doole ngay doon.
Waaye Sëñ Abo.
Waaye Sëriñ Abo.
Doo ko dégg mu wax dara.
Doo ko dégg mu wax dara.
Toog rek.
Toog rek.
Di liggéeyal Sëñ Fallu.
Di liggéeyal Sëriñ Fallu.
Di déglu Sëñ Muntaxa.
Di déglu nag Sëriñ Muntaxa.
Sëñ Muntaxa.
Di déglu Sëriñ Muntaxa.
Rek Sëñ Abo loolu rek mooy liggéey.
Sëriñ Abo loolu rek mooy liggéeyam.
Amul leneen.
Amul leneen.
Doo ko dégg ci rajo yi.
Doo dégg Sëriñ Abo ci rajo yi.
Doo ko dégg mu wax lu mu war a wax.
Doo ko dégg mu wax lu mu warta wax.
Wala wax ju bari.
Wala wax ju bari.
Doo ko dégg Sëñ Abo.
Sëriñ Abo doo ko dégg ci yooyu yëpp.
Sëñ Abo liggéey rek.
Sëriñ Abo daal moom liggéey rek.
Ak yoon wi, jàpp ci yoon wi rek.
Ak jàpp ci yoon wi rek.
Ak jàpp ci Alaaji Fallu
Ak jàpp ci Alaaji Fallu Mbakke.
Ak jàpp ci xalifa bi fi Yàlla teg.
Ak jàpp ci xalifa bii bi Yàlla teg.
Kooku nag, ñooñu nag, sëñ Moodu nag, sëñ Fallu nag.
Sëñ Mamadou nag, sëñ Fallu nag.
Sëñ Fallu nag bu demee.
Sëñ Fallu nag bu demee.
Bàyyi fi ku mel ni sëñ Moodu.
Bàyyi fi ku mel ni Sëriñ Moodu.
Mu doxal li mu doxal.
Mu doxal li mu doxal.
Jox Alaaji Baara.
Jox Alaaji Baara.
Mu doxal li mu doxal.
Mu doxal li mu doxal.
Mu jox sëñ Abo.
Mu jox Sëriñ Abo.
Mu doxal li mu doxal.
Mu doxal li mu doxal.
Ñooñu ku leen am.
Ñooñu ku leen am.
Ñu doxal lu mel ni ñu doxal.
Ñu doxal lu mel liñ doxal.
Te ñuy sawaay.
Te ñuy saywaay.
War nga xam noo war a mel.
War ngaa xam nag yow noo war a mel nag. Ñooñu Kuñ doon sawaay rek.
Kuñ doon sawaay. War nga xam ne.
War ngaa xam ne
Waratoo moom sa bopp sa bakkan.
Warootoo moom sa bopp ci sa bakkan.
Danga war di.
Danga war di.
Bu la sa bakkan ne defal nii.
Bu la sa bakkan ne defal nii.
Nga ne ko duma ko def.
Nga ne ko ah, loolu moom du ma ko def.
Duma ko def nag.
Du ma ko def nag.
Xalaat lay doon.
Xalaat lay doon.
Ak gis-gis.
Ak gis-gis.
Lii neex na.
Lii neex na.
Defal.
Defal.
Nga gànt.
Nga gàntu ko.
Ngir bëgg ngërëmul Yàlla.
Ngir bëgg ngërëmul Yàlla.
Loolu moo jaadu.
Loolu moo jaadu.
Te ngërëmul Yàlla kat.
Te ngërëmul Yàlla kat.
Bisa ngi ñëw boo xam ne.
Bisa ngi ñëw boo xam ne.
Ku mu fekk nga am ko.
Kum fekk nga am ko.
Da nga xam ne ngërëmul Yàlla.
Da nga xam ne ngërëmul Yàlla.
Loo ko jënd rek jar na.
Loo ko jënd rek jar na lu ko ëpp. Jërë ngeen jëf.
Maamul, jërë ngeen jëf.
Jëwriñ Mamour Jenn, jërë ngeen jëf.
Yàlla na Yàlla fay.
Nee na Yàlla na leen Yàlla fay.
Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barke borom Tuubaa. Barke képp ku mas a liggéeyal Yàlla liggéey bu mu nangu. Ku ne ci mbooloo mi rek nga mas a tàllal fas li nga bëgg te xam
Tey wax amiin, waaw.
Nee na man mii waroon naa ci sànni ay kàddu bu baax a baax, te ay kàddum am na njëriñ lool.
Mbindum Alxuraan rek la wax.
Nee na moom mbindum Alxuraan rek lay wax,
Wala yonent bi lu mu wax.
wala yonent bi lu mu wax, wala lu Sëriñ Tuubaa bind.
Wala lu Sëriñ Tuubaa bind. Loolu la sëñ Fallu Jatara di wax.
Loolu rek la Sëriñ Fàllu Jatara di wax. Ay waxam am na solo lool.
Am na solo. Waaye nag.
Waaye nag.
Man dama xaw a sonn.
Waaye fi mu ne nii damaa xaw a sonn te xaw a gëmmentu tuuti. Moo tax
Dama leen di ñaanal rek ngeen yeewu
dama leen di ñaanal rek ngeen yewiku
ba beneen yoon.
ba beneen yoon ak jàmm.
Bis bu mel nii nag,
Bis bu mel nii rek
Yàlla nañ koy fekke
Yàlla nañ koy fekke
te mu gën a neex ci wàllu xiiwal,
tam gën a neex ci wàllu xéwal,
gën a neex ci jàmm.
gën a neexit ci jàmm. Nag ñëpp maase fas liñ bëgg tey wax amin.
Ki bët yi muur bitéelam bi, ki bët yi muur dam doon jàng xasida ni Yàlla dogal bët yi muur, waaw, tàllal ko.
Na fas li mu bëgg tey wax amin. Ku toog ci mbooloo mi rek fasal li nga bëgg tey wax amin.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Liyaghfira laka Allaahu maa taqaddama min dhanbika wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqiiman wa yansuruka Allaahu nasran aziizan. Yàlla na Yàlla faj seen aajo.
Sëriñ bi nee na Yàlla na Yàlla faj seeni aajo.
Yàlla na Yàlla sàmm
Yàlla na leen Yàlla sàmm
ngeen yegg fi ngeen bëgg a yegg.
ba ngeen yegg fi ngeen bëgg a yegg.
Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke
Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke borom Tuubaa,
barke Sëñ Moodu Mustafaa, barke Sëñ Fallu,
barke sëñ Modou Moustapha, barke Sëriñ Fallu Mbakke,
barke Sëñ Bara Mbakke, barke Sëñ Basiru,
barke sëñ Baara Mbakke, barke sëñ Basiiru,
barke Sëñ Abdu Borom Dër bi, barke Sëñ Abdu Samad,
barke sëñ Abdu borom dër bi, barke sëñ Abdu Samad,
barke Cheikh Ibrahima Mbakke, barke Cheikh Abdou Lahad,
barke Cheikh Ibrahima Mbakke, barke Cheikh Abdou Lahad,
barke Sëñ Abdou Khadir, barke Cheikh Saliou,
barke sëñ Abdul Xaadir, barke Cheikh Saliou,
barke Sëñ Souhaïbou, barke Sëñ Murtada,
barke sëriñ Souhaïbou, barke sëriñ Murtada,
barke Sëñ Modou Bousso Dieng, barke Alaaji Bara,
barke sëñ Modou Bousso Dieng, barke Alhaaji Baara,
barke képp ku mas a liggéeyal Yàlla liggéey bu
barke képp ku mas a liggéeyal Yàlla liggéey bu mu nangu.
بسم الإله ينمو.
Aboneel ci chaîne bi di Kourel Vision. Ngir nga abonné ci yomb na, da ngay bës fii ñu bind abonné, dem ci cloche de notification bi, nga dem tout ngir bépp vidéo bu ñu mën a dugalati agsi ci sa téléphone. Jaa ngeen jëf.